Foor ci ñun. Kon bu ci suñu bakkan doon dese, jar na ko ci ñun, bu fekkee ay gor lañ wala li ñuy wax dëgg la ci ñun. Man de ndigalu Sëriñ Tuubaa lii, lépp lu nar a dox sama digg moom, Yàlla na yóbbu sama bakkan. Te xam naa ne lépp ci taalibe yi foofu lañ ne, ndax wóor na ñu ne ku ko defee positif te dara njistal nekku ca, Sëriñ Tuubaa dana la ci musal. Bu fekkee Yàlla tudd na sa bakkan ca la war a dese te sëñ bi bëggee ko noonu it, booy faat di tàbbee àjjana. Kon nag loolu bu ci kenn am. Ndax man sant naa Yàlla bu baax, ndax li ma sant Yàlla mooy def ki mu def ci sama xol ma gëm Sëriñ Tuubaa. Moo ma dimbale it ba jaaxle moom du ma ko def, ndax mépp mbir bu may dugg rek damay wóor ne bu fekkee dëppoo naa bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa rek ndam dana ci am. Damay wóor ne itam lu mu doon sama yoon néew ca, moo tax du ma ko xalaat. Te it maa ngi koy gis itam nag, ndax lépp lu ma dugg rek danaa ci am dimbal loo xam dana wóor lii Sëriñ Tuubaa rek ma koy dimbale. Moo tax du ma xalaat ci li weesu, li agsi itam du ma ko këlkin. Noonu la ma Yàlla bi ne man du ma këlkin àdduna, du ma xool. Danaa xool nag ci ndax danaa xalaat, ndax ku mën a xalaat lu agsi wut la. Waaye nag mbirum Sëriñ Tuubaa moom du ma ci xalaat, ndax wóor na ma ne lu ci ne rek ñaan na suñ borom ba suñ borom may ko ci loo xam ne na mu ko bëggee ni la ko amee. Moo tax lu mu ci doon tam dama ci ànd ak yaqin bu wóor ci ne ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee ni lay amee. Bokk na ci li ma dimbale ba tax man du ma xalaat li ñuy wax stress yi nit ñi am sax du ma dal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ngeen déggee vidéo bi, waa ji di ci wax waxi làmboo ay waxi bokkaale ak i njuumte. Lu si njëkk mooy wax na ba melal sëriñam ni Yàlla moo ko dimbali ba mu gëm sëriñam. Lu njëkk mooy Yàlla du def tanaqut, contradiction dañ koy dàq ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla digaluñu lu gëm lu dul lii, mooy li nga xam ne ñëw na ci xadis Jibril, mooy ba Jibril ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis Omar ibn Xataab, mu ne dañoo toogoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am benn waay bu tëll, mu ngi sol yére yu weex tàll, karaw gaa ngi ñuul kukku, gisuñu ci moom màndargay ku tukki. Mu ne mu ñëw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mu daal di sukk, moom Jibril yor melokaanu nit, mu laaj ko ay laaj. Bokk na ci laaj yooyu da ko ne lan mooy ngëm Yàlla? Mu ne ko gëm Yàlla mooy an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tu'mina bil qadri xayrihi wa sharrihi. Mu ne ko gëm Yàlla mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bés penc, gëm ndogal ba ca neex ak ba ca naqari. Comme lii la jullit war a gëm. Yàlla lii la ñu digal ñu gëm ko. Yàlla digaluñu ñu gëm mbindeef. Gëm sëriñ bokkul ci ponki imaan, bokkul ci lu ñuy digal ñu war ko gëm. Juróom benn yii ma tudd mooy lu jullit war a gëm. Comme gëm sëriñ ak kum munta doon bokkul ci imaan. Comme Yàlla naka la ñuy teree gëm leneen lu dul lii? Ba pare mu ne Yàlla moo ko dimbali ba mu gëm sëriñam. Comme loolu da ngay gis contradiction la, loolu du Yàlla, comme loolu xëy na leneen la. Ndax ñoom gëm bu ñuy wax mooy gëm bu général, nekkul gëm nit bu la xibaaree ab xibaar, déedéet. Mais ñoom gëm bu ñuy wax mooy da ngay gëm nit, maanaam gëm sëriñ bi ba lu mu wax yépp noonu la, donte dafa wuuteeg alquran ak sunna. Loolu njuumte la. Ñaareel bi wax na ci waxam ne ci biir waxam làmboo di sëriñ bi mooy ki nga xam ne moo koy dimbali, te loolu bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax dimbandiku ci Yàlla lañ ko war a def. Yàlla mooy kuy dimbali, Yàlla mooy almuin. Moo tax yenn borom xam-xam yi nee nañ dafa bokk ci turu Yàlla almuin, ñeneen ñi def ko sifa. Ala kulli xaal fii du place bi pour ñu gën ko développer. Almuin mooy aji dimbali gi, moom mooy dimbali doomu aadama, maanaam dimbal boo xam ne doomu aadama mënu ko.
Ndimbal boo xam ne doomu aadama mënu ko. Comme ki nga xam ni dafa juddu mu nar a nekk am wërsëg, kooku ndimbalu Yàlla la, du ndimbalu doomu aadama. Bokkul ak lu doomu aadama di dimbalee nit. Comme koo xam ne dafa am ndimbalu di gis, am bët di gis, ay mbiram yëpp barkeel, loolu ndimbalu Yàlla, doomu aadama mënu ci dara. Moo tax Yàlla mu ne wallahu almustaanu ala ma tasifoon. Almustaan, Yàlla mooy ki nga xam ne ci moom la ñuy dimbandikoo, mooy dimbandiko bu général, moom mooy dimbali. Fatiha à chaque fois booy jàng wala booy julli da ngay jàng fatiha, am na aaya booy jàng, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla yow la ñuy jaamu, yow la ñuy dimbandikoo, yow Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ibnu Abbas ci xadis mu ne yonente bi salaa sallam mu ne iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Booy laaj na nga laaj Yàlla, booy dimbandiku na nga dimbandikoo Yàlla. Comme kii moom ci waxam da ngay dégg ni nee na sëriñ bi moo koy dimbali, te sëriñ bi lépp lu mu bëgg ci waxam nee na day am. Loolu dafa wuuteeg réalité, ndax sëriñ ba muy wax dëgg la, sëriñ bi wax na ko, sëriñ bi nee na lu mu ñaan Yàlla, Yàlla da koy may. Wax na ko ne zimaamu wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Sëriñ bi moo wax ne nosu jaami mu ngi ci loxoom, nee na lépp lu ma ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko. Sëriñ bee ko wax. Waaye loolu waxu sëriñ bi dafa wuuteeg réalité, ndax réalité sëriñ bi ñaanoon na dem, ñaanoon na Yàlla dem Madina, ñaan Yàlla dem Màkka, waaye Yàlla mayu ko ko. Comme loolu ñu wane mooy sëriñ bi du lépp lu mu ñaan Yàlla may ko ko, déedéet. Du lépp lu mu bëgg Yàlla may ko ko, déedéet, déedéet. Sëriñ bi am na lu mu bëggoon te Yàlla mayu ko ko. Bëggoon a dem Madina, wax na ko ci ay bindam, bëgg a dem Màkka, waaye Yàlla may ko ko ndax mu ngi woon ci loxo ñeneen jamono jooju. Comme sëñ bi doomu aadama la boo xam ni doomu aadama la ni ñëpp, ni ñëpp, maanaam ku lottu la ni ñëpp. Bépp jaam rek da ngaa lottu. Képp ku am papa, am yaay, am doom, da ngaa lottu. Ki lottul mooy koo xam ne amul papa, amul yaay, mooy Yàlla, lam yalid walam yulad. Moo tax melokaanu qul huwa allahu ahad, saaru ixlaas, suratul ixlaas, melokaan ya ci kamu nekkul rek munoo am benn cër ci cëru Yàlla. Faa nga nekk al ahad, kenn ci lépp, kenn ci say jëf, kenn ci jaamu ñu lay jaamu, kenn ci sa ay tur ak say melokaan, ak say melokaan. Kooku Yàlla dong moo ko moom. As-samad, faa nga nekk koo xamante ni ñëpp ci yow la ñuy dellu, mooy ki nga xam ne mooy faj aajo général, aajo yi da koy faj lépp. Kan moo mën a faj aajo yëpp? Kenn dong la, muy Yàlla. Lam yalit, faa nga nekk koo xam ne juróo. Wala mu yulat, faa nga nekk koo xam ne juruñu la. Kan la ñu jurul? Kenn rek la, muy Yàlla. Walam yakun lahu kufuwan ahad, faa nga nekk koo xam ni ñuróowu ak kenn ci lenn. Léegi est-ce que yii mu ngi ci sëriñ bi? Nekkul ci moom. Comme sëriñ bi doomu aadama la, ko yeneen doomu aadama yoo xam ne dafa lott, mënulu boppam dara, bay mënal keneen. Comme yow sëriñ bi mënul la dara, comme lépp lu la am xamal ni Yàlla la, du nit. Yonent bi salaa salaam wax na ni nit ñëpp bu ñu dajaloo woon bëgg la jëriñ, lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah, mënuñu la jëriñ ci dara lu dul ni Yàlla da koo dogal ci yow. Mu ne bu ñu dajaloo woon pour bëgg la lor, lan yadurruka bi shay'in illa bi shay'in qad katab, illa bi shay'in qad katabahu Allah, rufi'atil aqlaam wa jaffati suxuf. Mu ne àdduna bi yëpp bu ñu dajaloo woon bëgg la lor ci dara, duñ la mën a lor lu dul ni Yàlla da koo dogal, da koo bind ci yow. Xalima bi yëkkati nañ ko, Yàlla bind na lépp, bind na ndogal yi. Comme lu nekk ci yow du sëriñ bi, Yàlla moo ko def. Yàlla nee na àdduna bi yëpp bu ñu dajaloo woon bëgg la jëriñ ci dara, duñ la jëriñ lu dul ni Yàlla da koo dogal. Comme sa sëriñ bu la bëggoon jëriñ, mënu laa jëriñ ci dara lu dul ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko dogal. Comme wax yi boo xoolee ay waxu ëppal la ak i waxi bokkaale yoo xam ne teguwul fenn. Nit day toog rek di yëkkati maamam ak di yëkkati ab sëriñam ba fàtte Yàlla. Lu mu wax fii yëpp ay melokaanu Yàlla la, Yàlla moo ko mën, sëriñam mënu ko. Sëriñ bi faatu na, dem na, xamul lu xew, xamul lu xew, yëgul lu xew, yëgul lu nekk ci ginnaawam.
Yëgul ni sax am na ay sët bu tudd nangam ak nangam, yëgu ko. La preuve mooy boo demee dañ naan bàmmee la ma ngi nii, soo ko woowee du la wuyu. Woo leen ko, woo leen sëñ mu wuyu, nee la ko nag mu génn. Bu dee kay moom capacité yooyu yëpp am na ko, na leen dégg, na leen tontu. Bëgg nañ dégg voix am, bëgg nañ dégg baatam, mu tontu leen. Yàlla bu ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Ñii faatu faatu nañ, dee leen, dee nañ. Boo leen woowee duñ leen dégg, boo leen woowee duñ leen dégg. Comme lii yëpp mu wax ni ay cëru Yàlla la jël jox ko sëriñam, te loolu bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la, ndax Yàlla ay cëram moom dong moo ko mën a def. Lu mu am ba tollu fii Yàlla la, lu mu ñàkk ba tollu fii Yàlla la, du ci kenn, Yàlla moo ko dogaloon. Yoon def salaa sallam xadisu sadiq wal masduq, xadis Ibnu Mas'ud ne nit ki bu juddoo nekk ci biiru yaayam day yónni malaaka, malaaka bi daal di ñëw, daal di bind lii, daal di bind wërsëgam ba muy am ci àdduna, wërsëgam da koy bind ak durée bi da koy bind, ndax ku texe lay doon wala ku texe di da koy bind. Comme loolu bind nañ ko avant lu yàgg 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 yàgg, comme du sab sëriñ mënu ci dara. Wallahu alam. Ñu yem fii, lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ci man la. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man de jëm Touba, ñu ngi leen di ziar. Waaw, vidéo boobu lii sababu wàcce bi mooy su ngeen ko dégloo, ngóor soosu di ci wax, li muy wax mooy ndigalu diw sàngam jaral na ko bakkanam, daan di ndigalu diw sàngam lii bu ci seen bakkan doon des jaral na leen ko bu fekkee gore nañ. Lii bi mu koy wax ak léegi yàggul, matagul 3 mois. Gaal yi jot muy jéem a génn ay fatwa yoo xam ne xamu ci dara. Kii bu ñuy wax ci diine daa war a noppi, kii du ko war a wax ci lislaam. Kii Sénégal a neex mu kaalawu toog di wax, mais kii dafa war a tëj gémmiñam ci diine ji, war ta wax. Kii amul droit wax ci diine ji parce que xamut, jàngul, xamul lislaam. Aaye bu leer munu koo wax. Ab hadis dama koo jëlale, waxuma laa nag naan day fatwa. Ba sénégalais yi dem ci gaal gi, Yàlla dogal ay nattu ci ñoom, ñu bari faatu ci, mu def déclaration taxaw ci kanamu sénégalais yépp ni ñooñu dañoo xaru. C'est honteux. Kii dafa war a noppi, xamul lislaam, xamul lan mooy diine. Kii bërki demoo njaay la taxaw fii di réyal ab bis ba yegg ak nit ñi ci ni leen bu fekkente ni dañuy ñëw ca bis ba seen bakkan des te ñoom ñëpp war na leen koo mën a jaral. Woo nit ñi pour ñu ñëw, donte seen bakkan da ciy des, c'est dangereux. Bàyyi leen xel li mu wax. Nee na bis bi donte seen bakkan da ciy des ñoom bëgg nañ, ñoom jaral na leen ko. Waa léegi nit ñi di tukki di liggéey, am yoo xam ne nattu dal na ci seen kaw, ñu dee ci géej gi, mu ni ñooñu dañoo xaru. Mais oto yi ñuy jëlee Ndakaaru di ko jëlee Kaolack, di ko jëlee Tambacounda, di ko jëlee Ziguinchor, di ko jëlee partout fu nekk ci Sénégal, di dem benn dëkk ci réew mi, di def ay soog di dee comme ay weñ ci tëli bi, mais ñooñu dañoo xaru wala lan la? Loolu ab laaj la. Ma ne oto yi ñuy war laa wax, 32 places wala 42 places, nga def ci 60 personnes, si ndombur ci kaw, si ndombur ci biir, marche à pied bi fees dell, oto yi mbëkkante, sénégalais yi di dee ci kaw tëli bi, mais ñooñu dañoo xaru wala lan la? Dañoo xaru wala déet? Te ñooñu dafa am fuñ jóg, dañoo jóg am fuñ jëm, am luñ fa yaakaar yi, looloo tax ñu fabu di dem di dee ci yoon bi. Te moom mii dégg naa ko mu toog wax ni ñi nga xam ni dañ doon ñëw ci bis boobu dee ci yoon bi, ñooñu àjjana lañ jëm. Wax na ko ngir lan? Ngir duufal bisam boobu noonu. Waa tey ay sénégalais dugg ci gaal gi di dem Europe, Yàlla dogal ñu dee ci yoon bi, moom mu ne ñooñu dañoo xaru. Fan la ko teg?
May wax mu koy teg ci turu diine. Non, kii bu fekkee da ngay wax sa waxi bopp, da ngay wax sa waxi bopp, ñu xam ni sa wax ji yow la engagé. Mais bul ñëw di jéem a tuumaal l'islam, bul ñëw di jéem a tuumaal l'islam. Lan moo tax muy taxaw di wax naan ñi nga xam ni dañoo faatu ci géej gi dañoo xaru, di jéem a indi benn aaya boo xam ni di ko tegtaloo, te aaya boobu bokkul ak li muy wax moom? Te pourtant Yàlla tabaaraka wa taala wax na feneen ni man maa leen tàggatal gaal yi, gaal yii di daw ci biir géej gi man maa ko tàggat, ngeen teg ko ci biir géej gi di ci daw, man maa leen tàggatal géej gi, tàggatal leen gaal yi. Loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Boo demee suuratu Ibrahim da nga ko fay fekk. Maa leen tàggatal jant bi, tàggatal leen weer wi, tàggatal leen suuf si, tàggatal leen asamaan si, tàggatal leen géej gi ak gaal yi ciy daw, tàggatal leen dex yi tamit. Loolu Yàlla wax na ko. Ku nekk xam na ni même bu fekkul woon gaal yi nii, gaal sénégalais yi di ci dugg di dem Europe, mais aslan géej day am accident. Mool yi dem ci géej gi xam nañ ci dara. Léeg-léeg nga gis bato bu jaar ci kaw gaal, mool ya ca nekkoon dee. Léeg-léeg nga gis bato bu suux, xanaa ñooñu dañoo xaru ko. Avion bi ñi nga xam ni dañ ciy dagg ay billets di duggi di dem Europe, dem ba ci kaw jaww ji avion bi daanu, xanaa ñooñu dañoo xaru. Oto yi di daw ci kaw tëli bi di mbëkkante, nit ñi di faatu, xanaa dañoo xaru. Mais vraiment genre gi dañoo war a noppi, dañoo war a noppi. Sénégal munul am lu mat 500 et quelques morts, nga taxaw publiquement naan da ngeen a xaru, safara ngeen jëm. Mais c'est dangereux. Boo xamul l'islam da ngay noppi, da ngay noppi. Encore une fois maa ngi laaj ñi nga xam ni dañuy dajaloo ci oto yi di dem ci seen bis boobu di dee ci yoon bi, ñooñu ndax dañoo xaru, waaw wala déet? Ndax dañoo xaru? Parce que ñaar yi benn la te bële moo gën. Dugg ci gaal gi dem Europe moo gën fuuf dugg ci oto yi di dem ci seen bis yooyu. Bu fekkente ni yow gëm nga ni ñi dugg ci seen oto yi di dem ci seen bis yooyu dee ci yoon bi àjjana lañ jëm, fan nga teg loolu? Fan nga teg tamit ñi dugg ci gaal gi dee safara lañ jëm parce que dañoo xaru? Non, boo xamul l'islam da ngay noppi.